دونانا لقال وجود لاسي لبنا يا لم يا ماجد دنيا دارين مهتليا بغير كبر وأوج بربي يا لم يا ماجد دنيا دارين منفردا.
Ñu ngi fii ci Bustaan Diaw di màggalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma gi ñu koy defal tey di samedi 7 février 2026. Xam ngeen ne bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci équipe yi ak fépp foo xam ne rek ñu ngi fay liggéey. Ginnaaw bi ñu jógee ci culture, tey ñëw nañ fii ci waañ wi, fekk fi waa organisateur. Ñi ngi taxaw ak soxna Ami Collé, ku nekk ràññee ko ci kër gi, ràññee taxawaayam ak liggéeyam bu am solo. Liggéeyam bépp nag jëm ci wàllu organisateur. Kon soxna Ami, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ñu bàyyi la nga nuyoo, su ko defee nga leeral ñu liggéey bi, fan ngeen ci toll ak bi nga xamee ne jot ngeen digal li, waajtaay wi lan ak lan ngeen def ak fu ngeen ci jaar ak liggéey bi fi mu toll nii fan la toll, soxna Ami.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di jiital bi Serigne Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér ak mboolem njabootu baay Serigne Diaw Mansour gépp. Di siyaare baax a baax, di leen jaajëfal. Nga xam ne moom liggéey bi moom bañ commencé ba léegi moom ñoo ngi si. Bañ xamee bañ jàppee datu màggal ba léegi daal ñun ñoo ngi si liggéey bi. Saa buñ xëyee daal ci li doxal màggal rek ci lañ jëm, ñu ngi nekk. Ñoo ngi ci bañ tàmbalee ba tey, ñoo ngi si daal nekk ci liggéey bi di xool lépp loo xam ne si buñ ko defee mu aw yoon rek ci liñ nekkoon di ci def ba bis bi egsi. Tey nag bu bis bi egsee ñoo ngi fii ci waañ wi ànd ak suñ mbokki organisateur yi jóge Touba ak ñëpp ak waa tund bi ñëpp, ñoo ngi fi ànd nekk si waañ wi. Fi ne nii taal nañ añ yi bay ñuluk bay waaj a tay ceeb, fi lañ toll fi ne nii. Fi ne daal ñoo ngi si waañ moom di fas yéene defar bernde yi moom, fi lañ toll fi ne nii tembe.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Ku nekk xam na ne organisateur yombut, ndax li gën a métti ci liggéey bi yéen a ko féetewoo, te it yéen a fay njëkk, yéen a fay mujj. Kon ku nekk xam na ne loolu yombut. Kon bëggoon nañoo xam itam liggéey bi nii mu demee nii, ndax da ngeen a xëy ci suba si nii rek daal di koy mën a def, wala da am yoo xam ne ci guddi gi ngeen ko liggéey, ak organisateur yi nga xam ne ñoo jógee Touba ñoom itam bi ñu dikkee nan lañ àndee ak yéen ci liggéey bi?
Waaw, jërëjëf Baye Sang, ñu lay siyaare. Waa liggéey bi moom ci démb lañ ko commencé woon ba léegi. Démb bañ xëyee lañ ñëw fii bale fi ñu toggee, biñu añee pare ñëw daal di génne soble yeeg carotte yi, daal di koy xeet, xooli soble si, defar carotte ji ba waa Touba ñëw fekk ñu si. Ñoom ba ñëwee bañ jógee Touba la ñuy sonn sonn, dañu ëssi daal di jël soble si desoon eggale xool bi. Ñoom it wax dëgg Yàlla jàmbaar li ñu am Pastef lañ, bañ dikkee tooguñu. Saa buñ dikkee rek fekk ñu luñ fekk ñu nekk rek dañuy dikk ànd nekk ci ak ñun. Bañ essayé bañ wàcc si oto bi naan ndox lañ def, daal di ñëw jël soble si ànd ak ñun, ñu ne soble si ñu defar ko ba soble si egg, ñu ne nañ ko bàyyi ba xëy, buñ xëyee eggale ko. Léegi buñ xëyee ñëw niñ ñu eggale fajar bi, machine bi fajar ko, ñu eggale xeet bi, machine bi fajar, ñu daal di commencé taal nag. Bañ dikkee ñoom daal saa buñ dikkee moom lépp luñ fekk ñu ne dañuy jàpp ànd ci ak ñun daal nekk ca ba lépp egg.
Jërëjëf soxna Ami, ku nekk xam na ne màggal gi day yokk, ndax yaakaar naa ku fi teew at yi passé nga teewaat fi tey jii da nga xam ne màggal gi soppiku na, yokk na bu baax a baax. Loolu itam waa organisation yan matuwaay lañ ci jël ba nga xamee ne liggéey bi du leen mën a jatt ba daañ ko mën a jekk bu baax a baax? Su ko defee itam nga leeral ñu ñaata mbana ngeen taal fi mu toll nii ak mbana yi fi mu toll nii fan la toll.
Waaw, jërëjëf Baye Sang, loolu ñu ngi koy war dañ koy waayal baax a baax ba xam ne xam nañ ne màgg ma saa bu dikkee day yokk rek. Bu ko defee bu ñuy màggal dañu xool sëñ bi laab daaw la nga xam si loolu ni defoon daaw, at mu jot dañ koy yokk, at mu dikk rek dañuy gën a yokk, at mu dikk rek lañ defoon daaw dinañ ko yokk. Bañ fi ne nii moom taal nañ 12 mbana, 12 mbana ak ñaari mbanay soos moom lañ taal. Fi ne nii ñu ngi toll nañ si tay sebati ceeb beeg tay ci lañ toll fi ne nii tembe. Ñi defar fajar nañ yëpp ba toog bay waaja fi ne nii ci mbirum reer mi sax lañ bëgg a jëm. Buñ defee nii pare dañoo war a jël lañ xam ne moom lañ war a def teer pompe yooyu taamali xeet ko ndax bañ a toog rek. Ñun moom buñ nekk ci liggéey moom lépp lu ñi dañ ci song rek, ndax añi bu teelee moo dañoo bëgg añi teel, ndax bu añi teelee cérémonie bi day mën a teel, lépp mën a teel. Fi ne nii ci loolu lañ toll, ñu ngi waaj a tay ceeb.
Jërëjëf soxna si, am na solo. Xam naa kon lan ngay soññ rek membre yi nga xamee ne dañoo bokk ci organisation bi, yan taxawaay lañ ciy am? Te gis nañ ne dëkk bi itam ni ma ko waxee, màggal gi dafa yokk lool lool lool, macha Allah, ba kër goo dugg rek da ngay jàpp ne fii la màggal gi am. Est-ce que loolu itam feeñut ci wàllu organisation bi, ñi nga xamee ne bindu woon nañ war a ñëw liggéey seen liggéeyu kër ëpp leen doole ba tax ñëw ñu, ndax loolu feeñ na ci wala déet?
Jërëjëf sang sang, loolu xaw na cee feeñ, ndax ñi nga xam ne si ñëpp bindoon nañ leen ñëpp ñëwuñu, ndax liggéey kër gi moo leen ëpp doole ba ñëwuñu. Waaye képp ko xam ne bindoon nañ laat dañoo wër, boo ñëwul dañ lay teg ay alamaan.
Waaw, ndax képp koo xam kër gu ne dañoo bëgg kenn nit jóge fa, nit ñi kër gu ne am nga gan yoo xam ne si mën ngi leen faa bàyyi. Loolu it xaw na cee sooxe tuuti ci waa dëkk bi moom. Fekk woon nag waa Touba ñi ak li nga xam ne si mooy tund wi, kon liggéey bi dinañu ëpp doole lool. Waaye Yàlla baax na nag, suñ mbokki Touba ak tund wi ak waa Daaru Njaay ñoom ñëpp ñëw nañ jàppale ñu si liggéey bi. Ñi Daaru Njaay ak li ñu wër lépp ñëw nañ moom jàppale ñu si liggéey bi moom. Côté googu moom feeñu fi dara moom, waaye loolu danañ ci dox ay jéego bu baax daal, ndax bu beneen yoonee ñëpp mën di génn si liggéey bi.
Macha Allah, jërëjëf. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaaj. Ñu ngi taxaw ak soxna Say Wade, nekk ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Daaru Njaay. Ku nekk xam na ne fii di Bustaan Jaw section la, dafa bëri ay daayira yoo xam ne dañoo bootu ci ginnaawam. Daayira bi nag di daayira Daaru Njaay ci la bokk. Ñu taxaw ak soxna Say Wade, kon diñ koy bàyyi mu nuyoo rek, mu dikk ak ñun ci daayira boobu nga xam ne mooy daayira Daaru Njaay, mu dikk ak ñun ci aw taxawaayam ak doxalinam ak itam jàppam ci li nga xam ne mooy màggal gi. Kon soxna si, bu nuyoo rek nga dikkal ñu ci daayira bi, nan la jàppe ci màggal gi ak nan la ci taxawee, ak daayira boobu itam nan lay doxee ak soññe yi nga xam ne moom mooy ci indi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ba ma nuyoo waa dëkk bi, di sant sëñ Cheikh Diaw, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal képp koo xam ne si ne mi ngi wuyoo Jaw. Maa ngi lay ñaanal suñ borom defal la wér ak wér la ba lépp luñ sumb ñu àggale ko ci jàmm, tàmbale rek bisimilahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu suñu xalifa sëñ Abal Siis ak sëñ Sëriñ Siis, ñooy suñu xalifa ci waa Ciise. Di sant suñu waajur yi fi bàyyikoo nag, xam ne ñoo ko sosoon, mooy sëñ Maguette Siis ak sëñ Modou Siis, ñoom ñoo fi bàyyikoo. Di leen ñaanal suñ borom oyofal suuf ci seen kaw te yàggal te defal leen tawféex ba fa nekk kawe seen njort lool, xaar leen àjjanay firdaws. Di wax rek ci daayira ci seen bi nag, di leen soññaar rek, xam Binta Gueye mooy suñu njiit, moom wax dëgg moom jàmbaar la lool. At mu ne dañ koy def la 5 weer wu ne dañuy laaj, dañu wër, man maa koy laaj ak Aminta Sall ak Binta Sow. Àllarba ji jot moom la ñuy laaj, ku ne joxe 1000 francs, waaye saa yun laajee soxna Binta Gueye lañ koy dénk. Saa yun réglé day mat sëkk, amul leen loo xam ne si ne danañ ci am rëq-rëq wala leen nu ñu jaaxle. Saa yun réglé day mat sëkk. Jàmbaar lañ lool nag, wax dëgg koo laaj amul kenn ku ciy wax leen, képp koo laaj ne daayira Baay Sëñ Jaw ba rek amul leen lum ciy wax, day daal di dindi jox ñu. Sant bu baax nag sëñ Cheikh Diaw mi ñu may kàttan goo xam ne si ne am nañ ko wér ba mën a liggéey ci këram gi. Di ñaan képp koo xam ne si ne def nga ci sa ñaq, yal na la suñ borom defal gudd fan ak wér ak aaj faju biir ak bitti. Képp ku fi indi jàngoro, yal na ko suñ borom faxas mu set wecc. Soxna Binta Gueye nag moom jàmbaar la lool, mooy suñu njiit, waaye jàmbaar la lool. Waaye léegi moo ko daan wër, waaye léegi ay tànk may metti. Dama bëgg nag ñëpp ñaanal ko, gépp wéradi gum am yal na ko suñ borom dindil mu set wecc. Di sant bu baax, di sant sama kilifa sëñ Maam Góor Siis, ndax lu ma am moo ma ko may. Di takkaar sama laxasaay ak feddali ko bu baax rek, xam ne man lu ma am rek waa Njëween la, lu ma manit waa Njëween la. Dëkk bii fi laa yaroo, fi laa màgge. Dama daan ñaan nag génne ci, bu ma jógee ci dëkk bi duggaat ci dëkk bi, far suñ borom may na ma ko. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Cheikh Diaw, di ci sant bu baax ba ma dugalaatee ci dëkk bi, ndax man bugguma ko du waa Njëween. Waa Njëween rek ñoo ma ñor, dara ñoruma lu dul waa Njëween. Lépp lu ma def ca ënd maag waa Njëween day mel ne defuma dara. Fu ma gëstoo gis ko sant Jaw sax sama xol day sedd, ndax bëgg waa Njëween rek. Kon nag maa ngi sant suñu borom, di sant sama sëriñ moom mi tax ma ñëwaat ci Njëween gi. Wasalaam. Maa mënul wax nag, waaye nag ma sañoon kàddu yi ëpp fi lool, di jéggulu bu baax lépp lu ci ne ci rëq-rëq rek, xam ne sama matadi la, waaye yéene woon naa lu ëpp lii. Wasalaam.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Ba tey ñu ngi ci waañ wi, teew ak benn membre daayira, muy daayira Jumaada. Xam ngeen ne daayira bii di daayira Daaru Rahman Diaw dafa nekk section, am ay daayira yu bëri yoo xam ne dañoo bootu ci ginnaawam. Moo tax ñuy seet ci daayira yooyu ci membre yi, ñoom itam ñu mën a ñëw fésal li nga xamee ne mooy seen taxawaay ci liggéey bi. Kon ñuy taxaw ak soxna si nga xam ne mooy soxna Fan Ñang, soxna Fan Ñang dëkk Jumaada, di wax ci kàddu soxna Astu Seck mi nga xam ne moo ko jiite. Kii nag mooy soxna sëñ Cheikh Bara Fall. Cheikh Bara Fall ku nekk xam ko, mu liggéeyee fii ci daara ji di daara Baye Serigne Mansour ba am ngërëm. Kon soxna si, dañ lay bàyyi nga nuyu rek, nga dikkal ñu ci daayira boobu nga xam ne mooy daayira Jumaada, seen taxawaay ak seen digganteeg daayira bi nga xam ne ñoom lañ topp seen ginnaawam, muy daayira Daaru Rahman Diaw, nan la ñuy doxee, soxna si?
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen baalu àq te di leen baalu àq.
Di ñaan sunu yaakaar tey ak sëriñ Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi lool te wér. Ñun ñoo ngi dëkk Jumaada ci njiitu Soxna Asu Sekk, man maa ko fi teewal, tudd Soxna Fan Ñang. Ñun ñoo ngi bokk ci daayira Daaru Rahman Diaw. Di xool rek ne comme daayira Daaru Rahman Diaw ñun ci lan bokk, waaye nag di topp daayira Daaru Rahman rek seen ginnaaw. Lu nu wax rek suba ngoon ñun ñoo ngi ci loolu, ñoo ngi topp seen ginnaaw daal. Lu nu wax rek ñun ñoo ngi ci loolu, di topp sëñ bi rek ak bëgg sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi leen di ziar, di ziar daayira Jumaada yëpp. Xanaa rek nga dikkal ñu ci nu ngeen gisee màggal gi, taxawaayu màggal gi ak ni muy doxee par rapport ak bu njëkk ni mu demee woon. Yan gis-gis ngeen ci am ci màggal gi ni muy doxee fi mu toll nii, ak lu ngeen ciy dolli, lu ngeen di soññi seen mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira boobu di daayira Jumaada?
Xanaa di leen wax rek ñuy soññee rek comme ni ko sëñ Cheikh bëggee rek, nuroo la yére yi tey teg tey teewlu, day ñaan rek fu nu woote rek ñu mën a am wér gun mën a wujjee sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Di xool comme nam demee woon ak bii moom, wax dëgg yàlla am bokkuñu, màggal gi gën naa yokk, gën naa yaatu. Ñu ñaan rek mu yàgg fi loolu te wér Jaw. Jërëjëf.
Jërëjëf, kooku mooy soxna Fat Niang doon wax ci kàddu soxna As Seck mi nga xam ne moo jiite daayira boobu nga xam ne daayira Jumaada. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Ngeen jëf. Ba tey ñu ngi ci waañ wi, ñu ngi taxaw ak jëwriñ Serigne Maam Cheikh Fall, di jàmbaar, di ko ràññee ko ñëpp xam ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, rawatina ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci wàllu organisation. Mu fas yéene jël kàddu nag ci turu jëwrinam Serigne Mbacke Diop. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo moom Serigne Mbacke, ñaanal ko suñ borom tabaaraka wa taala yëkkati ko delloo ko ci sagoom, ndax ku teew ci jataay yi sa xel dana dem ci sëñ Mbacke Diop ci taxawaayam bu am solo boo xam ne moom la taxawoon. Waaye nag àdduna moo bindoo noonu, kon ñaan la ñu am, yàlla na ko yàlla yëkkati dindiwaat ko ci biir liggéey bi. Kon sëñ Maam Cheikh, ginnaaw buñ la bàyyee nga nuyoo ba pare, nga dikkal ñu nag ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey organisation bi. Ginnaaw bi sëñ Mbacke jiitalee la nga jiite li nga xam ne mooy liggéey bi, yan taxawaay ngeen ci am, ak itam ñu bëgg a xam kañ ngeen ñëw fii ci dëkk bi, ak itam yan jumtukaay ngeen jël ci liggéey bi ba liggéey bi mën a mucc ayib, mën a mel noo xam ne nu raw nam daan mel la.
Salaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu ngi nuyu kenn sa tur ak sant, jiital nuyoo beeg siyaare bi Serigne Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko wér. Di siyaare baax Serigne Mbacke Diop, di ñaan suñu borom fëgg boppam ba mu deesuwaat si liggéey bi. Di siyaare ñëpp, di sant ñëpp. Waaw suñu sang, waaw gars yi de bindi lii dañoo defal ay réunion daayira bu ne ñu laaj lay membre yi nag kenn ku ne lan la laajoon def nga sa kem laay kattan bay indi ko. Démb lañ fi ñëw, démb si ngoon binti kee leen tàmbali liggéey bi, xolli soble seeg yëpp. Buñ xëyee xam ne dañoo fajar rek daal di taal ba fi ñu toll nii daanaka ñi ngi toll si tey, xam naa ne am ñu du naaj. Waaw di sant gaa yëpp nag, xam ne jàmbaar dëgg dëgg, ay mbay ngeer ak ay morlum bu limee dañuy jum. Ñu fekk sin maam Góor Jaw, fa dëgg yàlla bagage yi dara manqué wut, luñ soxla buñ ko laajee mu dem mu jox ñu ko ba lépp daanaka mën naa ne yem na, dara manqué fi ba xam ne lu manqué rek buñ ko laajee mu jox ñu ko sin sang.
Kay jërëjëf maam Cheikh ci kàddu yi am solo yi, di delloo sant mbokk yi ni nga ko waxee, sëñ Mbay Ngeer rek boo limee daan juum, waaye ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal ndax xam nañ yéen bi ak taxawaay bi. Xanaa rek li ñuy laajaat mooy bi ngeen ñëwee nan ngeen fekkee daayira bii di daayira Darou Rahmane Diaw, ndax ku nekk itam ràññee na ñoom itam seenu taxawaay ak seenu pësteef ci daje yi nga xam ne moom la ñu woote. Bi ngeen ñëwee itam nan ngeen leen fekkee ak nu ngeen àndee ak ñoom ci liggéey bi, ak itam yan jafe-jafe ngeen ci nemmeeku bu fekkee am na.
Waaw si sang, waaw Darou Rahmane bi ñu dikkee wax dëgg yàlla dalal nañ ñu dalal woo xam ne si ne maam nit moom bu dikkee si yow rek sa xar kanam rek ngay xamee ne moom yëpp lépp moom tawfeex na lool. Lépp moom tawfeex na, waaye xam naa ne benn jafe-jafe moom amuñu fi moom dëgg yàlla. Bu dee bagage moom lépp mën na, lépp amul leen lu fi manqué. Waaw waaye lépp mën na wax dëgg yàlla, dalal nañ ñu maam daal lépp mën na daal, teraanga yeeg lépp mën na waaw.
Macha Allah, jërëjëf maam Cheikh, kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant itam waa organisation ñëpp, kon jërë ngeen jëf.